La woon Yàlla dogal ba noppi nam. Tol na ni bàyyen wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ ya du waaj àdduna war ya jege nam. Nan dal di
الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟ هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟
Ma ne page bi ñëwul de, page bi ñëwul.
هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla di dellu di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di béggee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom mi nga xam ne mooy yoon wi, ndax sëñ Bamba ab dëkk la, waaye maam Cheikh Fall mooy yoon wi.
فالمصطفى
Kon ñu ngi ziyaar, di ñaanal Yàlla, di defal ziyaar ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, toogal fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu dellu si waat di defal ziyaar kullu koo xamante ne yaa ngi nekk téléspectateur ak téléspectatrice bu ACTV, ñoo ngi ñëw di la defal ziyaar, di ñaan Yàlla képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci réewum Sénégal ak foo mën a nekk ci àddina bi. Ñoo ngi dellu it di ñaan mbokk buntu kër gu nekk, bàyyiwuñu benn buntu kër, képp kuy xalif général nekk ci bopp bi, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo mën mu may la gudd fan ak wér gi yaram ak njaboot gi. Kon ñu ngi dellu si waat tey ci suñu émission bu am solo bi nga xamante ne moom mooy xew-xewu jamono. Ñu koy ànd nag ak le grand DG Serigne Ndiaye Faj Soxla. Su ma ko waxee rek, képp koo xamante ne yaa ngi fare fii ci New York City, di nga xam lan moo waral tax ma wax Serigne Ndiaye Faj Soxla. Maa ngi koy ñaanal Yàlla buur bi, moom mi nga xam ne moo mën te am te jeexalul dara, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér gi yaram, may ko ak njabootam, may ko mbooloo mi jullit. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Ñu ñëw nag tey ca émission bu am solo bi, fas yéene cee def waxtaan wu ama am solo, am invité boo xam ne tey tabarkàlla macha Allah. Ñoo ngi ñaan à travers le monde ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan ACTV na ñëpp jóg toog, ku doon dajjant it na nga jóg, ndax tey jii li ñuy waxtaane tey lu ama am solo la. Ki ñuy waxtaane jar na raxa dem sëlmu ji, ki ñuy waxtaane jar na toog ba suba. Kon dañuy dellu régie, ñu déglu xasida yi nga xam ne ñoo ñuy dundal, ñu dellu si waat incha allahu rabbi. Ma def leen, ma présenté leen ki nga xam ne tey mooy sama invité ci plateau bi, ñu ubbi waxtaan wi incha allahu rabbi. Kon maa ngi dellu régie, ñu déglu xasaayit. Maa ngi bëggee képp koo xamante ne rek téléspectateur nga ak téléspectatrice, soo seetaanee li nga xamante ne mooy ACTV di suñu émission bi, na nga ñu ko partageel ci Facebook bi, ci WhatsApp bi. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama message bi, nag ma ko joxal fukki nit, fukki nit yu ci nekk nag ma ko joxal yeneen fukki nit. Kon asalaamualeykum, maa ngi dellu régie te dellusiwaat.
Yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay, yaa nuy teral, yaa nuy yërëm dinu may dërëm, yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay, yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal, ay yar sangu buur yi fi daa dem Lambaay.
Jërëjëfe Sëriñ Bamba, jërëjëfe Sëriñ Bamba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu dellu si waat nag tey ci émission bi nga xamante ne mooy xew-xewu jamono, Fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu jóge nag ci bis yu nga xamante ne bis yu am solo la. Ñu jógee ci bis bi nga xamante ne mooy July 28, di le 28, di bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te àndoon ko ak mbokk taalibe yi nga xamante ne tabarkàlla macha Allah jaayante nañ ci. Ñuy ñaan Yàlla nag képp koo xam yaa ngi seetaan suñu émission bi, nga nekk fii ci Amérique, na nga ci continuer waat di jaayante weer wu ci nekk $200. Sëñ Bamba ëpp na loolu ngir ñu àggale kër gi nga xam ni mooy suñu jamaa, nekk kër gi nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Moutala mu baax ma moo jëloon 55 000 dollars am ne jënd leen néegu Yàlla ngeen defar ko, di fi jàng alxuraan, di fi takk sëy yi, di fi julli àjjuma, di fi julli waxtu yu juróom, di fi gën a xam suñu diine, di gën a jàng Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu toll ba war koo defaraat, ñu ne nag kër gi, kër gi ndax xajatuñ fi, ñu ne nañ ko yokk ndax maanaam dootuñu am fenn foo xam ne doomi sëñ Bamba moo yëkkati alalam def ko ci. Mën nañoo am bu gën a rëy, mën nañoo am bu gën a yaatu, waaye fu ñu doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jox, loolu moo amatul fenn. Kon nag lii nga xam te ne mooy suñu jamaa, ñoo ngi tàllal loxo képp koo xam ci àddina bi yaa ngi dégg suñu waxtaan wi, bu dee dërëm, bu dee ñaar dërëm, xeebuñu ci dara. La sëñ Mountakha waxoon ne bu mu laal suuf.
Kon Yàlla mën a faye parce que li leen ànd ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag ni leen loolu li muy rëy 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 xare bu ndaw la. Ñu ne ko kon ban mooy xare bu mag bi? Mun leen mooy jihaadu nafsi. Loolu la sëñ Tubaa daal di ñëw jël ko nag. Waaw, loolu la sëñ Moussa Ka wax ni dëngañ di way tawatul balaaya suratul lahwaay la am ci laaya. Mbër yëpp suq la nu bàmbaay kaabal. Man shakka fi dalika fal yu jarrabi wa man yujarrabi baax bii taxarrubi jaayante naag Yàlla tatul xàcc. Rijaal yi seereen ko mustaqaj. Sëñ Tubaa nag daal di ñëw daal di taxaw nag tàllal loolu loxoom. Fekkoon fi nag ay damel, fekk fi ay seex, fekk fi ay nitu Yàlla, fekk fi ñu jàng alxuraan. Ñoom kenn ku ci nekk la nga mën ca lu baax def nga ko ci sa digganteeg suñu borom. Ñay jàngale alxuraan jàngale nan, ña yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, ña nekk ci diine, ña yëkkati alxuraan. Waaye bi mu ñëwee nag moom ci diggante boobu moom sëriñ bi ci leen ko daal di xool xam ne ko ne yow mii li nu soxla dëgg-dëgg ak li nuy bañ yow mii suñu la fi bàyyee mu am. Waaye sëriñ Tubaa nag doyloo Yàlla ba nattu bi wàcc ci kawam muy jug gii mu jugoon ànd ak ñoom juróom-ñetti at yu manqué tuuti moom sëriñ Tubaa tëggul toogul kenn wettilu ko. Moom fa mu nekk moom dong la dong moom sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa ni leen nag ñëppay toog xare bii mu ñu xeex man dong may dem. Kenn du ñàkk sa doom. Yonent bi ñu àndoon am na ñàkk seen doom, am ñu ñàkk seen soxna, am ñu ñàkk seen baay, am ñu ñàkk seen frère. Waaye sëriñ Tubaa bi mu ñëwee dafa ne na ñëpp toog, man ma dem liggéeyi ñëpp aj. Moom Xaadimu Rasul loolu la wax ne ni ñëpp toog sama digganteeg tubaab bi. Sëriñ Tubaa neen dinaa ko war ba mu nooy népp waaye kenn du dégg kandang. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daal dina man damaa donn Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Balay sa buri
Donn googu mu donn Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wa salaam daal ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni Ahmad. Damaa donn Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñoom bi ñu jógee ba attaqué ba jël Sëriñ Tubaa ci gàttal rek nga xam ne ñoom dañ koo waajal. Waajal googu nag sëñ bi suñu borom moo waajal sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa nee na bi ma ñëwee Louga laata may génn Mbàkke Baari sama borom xamal na ni ma jug bi jot na. Boobu Cheikh Ibra Faati ndaamal daaru rakkam borom ndambal baat ga borom bayteeg maqaama bàyyi Cheikh Modou Awa Balla ak Modou Awa Balla maami Karaak Mahfouz moom la sëñ Tubaa yebal. Ndax wax na ne jamono boobu sëriñ bi ay nitam la muy def ci ñoom beneen mbir la. Ndax ñi ñëw ci moom danoo bokkul ay tolluwaay. Waaye da leen di def le tàggat leen, yar leen, def ci ñoom diine, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom fit, def ci ñoom ngor. Kii ñuy bëgg a waxtaanee nga xam ne mooy sëñ Modou Moustapha, bu ñëwee ci moom da ngay xam ne ku sëñ Touba préparé la. Mooy taaw bi nga xam ni moo jiitu ci moom, moom sëriñ bi nga xam ni 1895 jël nañ sëriñ bi ci Mbàkke Baari, mu nekk fa ab diir ci loxoy tubaab bi. Ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ñëw noppaluwul fenn moom sëriñ Touba. Nga xam ne ñoom dañ koo jël rek résidence surveillée. Bi mu nekkee ci ñoom ay at ci ñoom dañ koo jëlaat nag ci digg diir bu ndaw daat koy yóbbuwaat Mauritanie. Ban ko yóbboo Mauritanie ñu toogaat tuuti ñu indiwaat Serigne Touba, indi ko ñu defeen fa la ñu yóbbu ko ci yéen. Téye ko ba mu neex leen nag ñu xalaataat seen xel, xool ni Serigne Touba gis ni dox bi mi ngi yeex, gis nañ ni yaram bi mi ngi changé, activité yi mu doon am xaw na wàññeeku. Ñu ne kon nañ ko yóbbu foo xam ni jàpp nañ ni xëy na mën na faa toog ba faatu fa. Moo tax ñu indi ko Jurbel. Loolu la sëriñ bi wax naan raamul masiri ilaa Njurbel la daa lësasin la wa ayenoo maa fi sayri maa raamu. Nee na ñoom day jël nañ ma indi njaareem. Lan ci jublu nag mooy maanaam ay pexe, waaye olof nee na koo ëpp li bokk mënoo ko jëw.
Ndeysaan.
Ndekete man dañ maa indi fi ma gënal ak fi gën ci man. Waaye fan ko indi tamit dañ caa jàppoon ne ñoom bu fa sëriñ bi nekkee dafay jóge.
Waaye nag nee nañ foofu lañ ko nekk, ñu jël fi sëñ Tuubaa teg ko fa. Sëriñ bi nekk fa wéyale jaamu Yàlla bi, di liggéeyal suñu borom. Lam doon bañ te la koy gën a bañ. Ci la tàmbale nag préparé mag ñi nga xam ne si ñoom ñoo fa nekkoon. Dëkkam bii nga xam ni moom la gën a bëgg, nga xam ni fa lañ ko yóbbu bi mu fi bàyyi ko, muy Touba. Doomam ju tedd ji sëñ Modou Moustapha, nga xam ni Sëriñ Touba da ko yar ci ngor, yar ko ci jom, yar ko ci fulla, taxaw ko, préparé léppam. Ndax sëñ Touba, sëñ Moussa Ka nee na mbarum Sëriñ Touba mënee su ko daan.
Déedéet.
Ndax ma ngay takkee ndombaam fépp yi diwaan.
Maa la ko wax.
Mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Ndax wuutu sa baay ku mel ni Serigne Touba, ak ni mu toll ci jamono, ak fi mu yóbbu nit ñi, ak bi mu ñëwee moom sëriñ bi li mu dégagé ci digganteem ak nit ñi.
Yombut.
Nga xam ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla waxoon ko ni ko ñi ànd ak yow danoo nekkoon ci buntu safara, waaye bi nga ñëwee lañ ci jóge.
Ndeysaan.
Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan, arab moo ko wax. Alquran nee na ñoom ñi topp sayduna Muhammad, li tax ma wàcce rasulullahi seen biir, am ci ñoom ñeewante ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoo ko gën a noonoo, ñoo gën a noonu sayduna Muhammad, ñoo ko songu guddi, songu ko bëccëg, dal ci kawam, dañ bëj rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, toj nañ erkaatam moom sayduna Muhammad ba deretam daanu, ba Yàlla wax saxaaba yi, wax yonent yi, wax tamit malaayka yi, ñu leen kii bu deretam laalee suuf ngeen dootu leen bokk.
Ndeysaan.
Bi mu xëxee, Jibril ñëw ci moom ni ko sa borom nee na loo bëgg ci ñi, mu ne ko jéggal leen ndax danga maa xamul. Gis nga ku rey sa mbaam, soxna si da nga yenu sa sëf.
Wallaay.
Moo tax Serigne Touba ànd ak ñoom 8 at yu manqué tuuti.
Ndeysaan.
Tëddul toogul, kenn wettiliku ko.
Déedéet.
Bi mu ñibbisee ba lépp mag, lan la Serigne Touba wax? Yow Yàlla na nga yërëm ñëpp, bàyyil bul topp kenn dara. Ñu ne ko nag yow sëriñ bi, ñii àndoon ak yow ci géej gi 8 at yu manqué tuuti, lan ngay def ci ñoom? Mu ne ñoom kat dañ doon ànd ak man di xëy ci man ngir lu ma fi jëlee, su guddee ñu koy xalaat te duñ ci mën dara. Yow Yàlla nag àjjana yi nga xamee ne si da nga koo nar a booyal ñoom duñ ko dëkk, ndax ku judd rek am nga àjjana. Kullu mawludin yuladu ala al fatra, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ku judd da ngay set wecc, waaye sa kër àjjana yaa koy liggéey. Lu baax la ngay def ak da ngay def ci ndigali suñu borom moo la yóbbu àjjana jooja. Bu fekkee nag àjjana jooja booy na, kërug safara nga am. Àjjana yooyu nag yaa Sëriñ Tuubaa dafa ni Yàlla yii nan nga koy def? Mu ne ko man awma lu may mayee, damay jaay. Mu ne ko lan nga ma koy jaayee? Mu ne ko xanaa nattu. Mu ne ko ban nattu? Mu ne ko bisub talaata yoor yoor dinañ la fekk fi nga toog, ñu yóbbu la ci barab, takk la 13 tiim la di la tiire. Sëriñ bi nee na ban ko defee, kenn ku ci nekk dàkk ma fenn, waaye ku nekk fa nga ma dàkkoon dig ma tiire dafa wëlbati ko waat ci yow. Muy ajaaranil qahaaru min jumlatil ida wa xaana.